همت سليما بصرفي عن
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الخلق سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, te it ku ci ne di ko jox wàccuwaay gam yelloo. Di ñëwaat ak yéen comme nuñ ko baaxoo defee ci ashahru ramadan al mubarak, di weeru koor gi ñu ne di weer wu ñu barkeel. Di ñëwaat yeneen jumtukaay yoo xamante ne it dafa aju ci weeru koor. Bismillahi rahmaani rahim. Assawmu yanqasimu ala anwaayil arbaa. Mu ne koor dañ ko séddale ci ñeenti façon. Bu ci njëkk nag moom lañuy leeral: sawmul mafrudu ka sawm shahr ramadana wa sawmu nazari allazi awjabahu al abdu ila nafsihi. Maanaam comme ni ngay wooree weeru koor nu ko Yàlla farataale si ñun, waaye su fekkee it danga nësër woor, maanaam danga yéene woor bu dul weeru koor, bis boo xamante ni danga ne fu mu ñëwatee rek fas yéene naa ko woor ngir jëm Yàlla, ànd ceeg dogu, loolu lañ naan wa sawmu nësër. Sawmu nësër nag dañ ne loolu day taxaw palaasu farata, ndax yaa ko jaayante ci sa digganteeg sa borom. Kon loolu it day taxaw palaasu lu ñu farataal, sawmu nësër. Sawmul masnuunu aw mustahabu wa huwa ma siwa shahru ramadana min sa'il ayaami sunnatu min ayaami allati yastahabu sawmuha ka yawmil isnaini wal xamis. Bu ko ñaareel mooy lu ñu sunnaal ci koor ak luñ ci sopp bu dul weeru koor. Li nga xamante ni moom lañ sunnaal sopp ko bu dul weeru koor mooy woor bisu altine ak bisu alxames, ndax sunna la, waaye luñ sopp la ci jaam bi mu di ko matale saa su ko mënee rek mu di ko matale. Waaye dañuy ñëw ci li nga xamante ni dañ ko araamal, ñu war kaa watandiku. Muharramu ka sawmu yawmul iidil fitr wa yawmul adha wa ayyaamu tasrix wa hiya ayyaamu salaasati allati ba'dahu. Waaye bokk na lu ñu araamal mooy woor bisu korite ak bisu tabaski ak ayyaamu tasrix. Ayyaamu tasrix nag buñ ko waxee mooy ginnaaw bi ñu korite, ñetti fan yi jiitu ginnaaw bi ñu korite ba pare, loolu lañ naan ayyaamu tasrix. Dañoo araamal ku ci woor, lu dul nag ku njëkk comme la waxoon, mooy ki nga xamante ne it daa nësër ne bis bii kat fu mu ñëwee dama koy woor. Waaye bu weesoo kooku moom, keneen ku ci woor ngir coobare boppam boobaa day araam. Mu ñëwit ci lu ñu sib ci kuy woor: makruhun ka sawmu yawmu sàkk wa huwa al yawmu salaasuuna min saabaan iza kaanat as-samaa'u muhimmatu fi laylatihi aw kaana saqfu aw si'at ru'yatul hilaalu walam tasbita inda al xaakimu. Waaye bokk na lu ñu sib mooy woor yawmu sàkku. Yawmu sàkku nag buñ ko waxee mooy bis bu njëkk ci weeru koor, fajar gu njëkk ci weeru koor, koo xamante ni xëy na di sikki sàkk ba xam tay la premier jour ci weeru koor wala suba la, loolu lañ naan yawmu sàkku. Yawmu sàkku nag woor ci dañ koo sib ci ki nga xamante ne nii da koo dal. Kooku dañuy bëgg bu koor gi jàllee mu fay, ndax suñu boroom kenn du ko jaamu ci ay sikk sàkk, rawatina li nga xamante ne suñu boroom moo ko farataal ci ñun. Ndax dañ ne soo doon julli ba nekk sa ñeenteel ràkka, jàpp ni yaa ngi sa ñetteel wala sa ñeenteel, dañuy bëgg nga dolli beneen ràkka. Kon daanaka masala bi mën nañ koo xiyaasee foofu.
Kon ñu jàpp ni ponk yaa ngi noonu, mooy lu ñu sopp, lu ñu araamal, lu ñu farataal, lu ñu sib. Waaye koor nekk ngëneel, làq ay ngëneel yi kawe, ndax jële nañ ci Abdullah Ibnu Omar muy wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne asiyaamu wal qur'aan yasfaani lil abdi yawma alqiyaama wa yaqulu asiyaamu ay ya rabbi man'atahu attaama wa sahwaati bin nahaari fa safaani fiihi, wa yaqulu alqur'aan man'atahu annawmu bil layli fa safaani fiihi, qaala yasfaani. Bokk na ci ngëneel yi nga xamante ne weeru koor da ko làq. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ni bisu pénc weeru koor dana taxaw ne yow suñu boroom, sa jaam bii kat xañoon na boppam lekk ak mbooleem li ñuy tere ci bëccëgu weeru koor, kon nag nang ko ràmm ci man mii. Alxuraan tamit dana taxaw bisu pénc na Yàlla sa jaam bii kat xañoon na boppam nelaw ci guddi weeru koor ngir dundal ma man Alxuraan, kon nag nang ko ràmm ci man. Loolee kon mënees nañ cee jàngee ne Alxuraan ak weeru koor képp koo xamante ni yaa ngi leen di sàmm, ëllëg dinañ taxaw ku ci nekk ci ñoom ñaar la Yàlla ne Yàlla kat kii sàmm woon na ma, Yàlla kat kii sàmm woon na ma. Kon loole it jar naa bàyyi xel. Waaye bokk na ba tey ci ngëneelub weeru koor, dikk na ci xadis ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne awwaluhu rahma wa wasatuhu maghfira wa axaruhu hitqi minan naar. Ndax dikk na ci xadis ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne fukki fan yi njëkk ci weeru koor yërmande la, fukki fanu ñaareel yi jéggal la, waaye fukki fan yi mujj yi Yàlla da ci goreel jaamam ci safara. Waaye xadis bi ba tey ute am na ci. Waaye buñ ne koor ne Cheikhul Xadim, ndax sëriñ bi dañ ne bu weeru rajab duggusee daanaka ci lay gën a waajal jumtukaayam ci weeru koor. Ndax it dégg nañ ci riwaaya yuñ toxalee ci waxu mag ñi ñu ne sëriñ bi ñaar yi da ko fonkoon lool, muy weeru koor ak weeru gàmmu. Ñaari weer yi bu duggusee daanaka lu bari sëriñ bi moo koy defal boppam ci ay bernde ak xéewal, waaye daka daan dundal ci sant Yàlla ak ci keñ boroomam ak di gën a delluwaat di toroxlu ci moom. Ndax looloo tax sëriñ bi bi muy tagg weeru koor mu ne yaa xayra day fin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Yow gën gi gan yaa dikk ci mbégte ak xéewal, kon boog dalal ak jàmm ci bernde boo xamante ne nii amul benn limite bila adat. Sëriñ bi dem banaan za tawbatin fiika aydan maadiyan abadan bi zikri wa sukri wal qur'aani lil ahadi. Waaye it bayit bi mënees nañ cee jàngee ne sëriñ bi da ciy way ci xësal, mooy dafa mel dafa xaaj jëmam ñaari xaaj, benn bi di toroxlu ci boromam ànd ak tagg. Mu ne man kat boroom tuub la ci li nga xamante ne nii woyeloon naa ko, li ma paase maa ngi dellu di tuubaat ci yow Yàlla, bi zikri laa koy defee ci zikkar wa sukkur ak ci cant, wal qur'aan lil ahadi ak sa alqur'aan bi nga xamante ne it melo la ci sa melo yow Yàlla. Nga gis ni kon sëriñ bi weeru koor daan na gën a dolli ab toroxloom ci digganteem ak boromam, ci du ko dundaleeg alxuraan mi nga xamante ne nii mooy dëkkaaleem ak zikkar ak sant boromam. Ndax ba tey muy naan ñu muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi war rashadi. Ne it moom koor ñi nga xamante ne nii ñooñ lañ naan as-seexul mursid, ñi nga xamante ni dañoo seen lépp dafa jeex ci Yàlla, ñi nga xamante ne nii Ragal Yàlla ci ñoom la fekk baax. Sëriñ bi nee na ñooñu kat dañ ko daan màggal saa su ne, bu weer wi teroo rek luñ daan def ci lu baax dañ ko daan gën a yokk. Te ñooñu la sëriñ bi naan ulaa'ikal xawmi laa yaxsa jalisuhumu is yaksibuuna al muridina saadaati. Waaye it ba tey weeru koor am tab goo xamante ne ni da koo def ci ñun. Loolu la sëriñ bi naan yaa sahra rabbin karimin fii ka jaadalana bil laylatil xadri zaatil fadli war raadi. Yow weeru borom bi nga xamante ni yaa làq tedd di aji tedd, yaa ñu tabeel ci sa bopp bi laylatil xadri, ci guddi laylatil xadri. Laylatil xadri nag za fadlil war raxadi mooy boroom ngëneel moom laylatul xadir, di lu yaatu nag, di ngëneel lu yaatu war raxat. Nga gis ni kon sëriñ bi lii it ba tey day firndeel ni weeru koor daka daan dundal lool ci yokk ci ab bernde ak lu mel ni weeru gàmmu, ndax da ko fonkoon. Ndax it waaye na ci yeneen xasida it yu dul yii, waaye bokk na ba tey ci tegginu weeru koor ci njàngalem sëriñ bi, ndax sëriñ bi dafay wax ni summa siyaamu fantabih laa yanxasir fi adamil akli faqat laa taxtarir is rubba saaymu maal jamaa laysa lahu fii siwal majaa. Sëriñ bi mu ngi naan yow aji woor, na nga ànd ak yeewu lool te bañ a woru ni koor buñ ko waxee mooy ñàkkale kase, déedéet. Mu ne baraana aji woor koo xamante ni woor na ànd ak mbooloo mi woor, waaye kooram googu jëlewu ci lu dul xiif. Mooy ki nga xamante ne nii kat mu ngi ànd ak nit ñi woor, waaye jëf na jëf joo xamante ne yàqu na kooram, waaye jàpp na ni muñ ci koor gi. Sëriñ bi nag kooku la naan kooram googu jëlewu ci lu dul xiif. Kon loolu daa jara watandiku. Mu del di waxaat ne fa sawmu an yasuumu kulla udwi an kulli ma yufdi fata li shahwi. Mu ne buñ ne woor weeru koor, buñ ne woor mooy nga wooral sa mboolem cër yi, say mboolem cër dañoo war a woor, watandiku lépp loo xamante ne ni dana la yóbbee ci ab njuumte. Amsik anin nazari lil xaraami wal masyi was sam'i maal kalaami wa kullu fikratin radiyatin kama amsakta an akli wa surbin alima. Mooy nga bàyyi xollu araam, bàyyit dox jëm ci lu araam, bàyyi dégg lu araam, bàyyi wax ju araam, bàyyit xalaat yu suufe yi nga xamante ne it baaxul la, yu ñu war a watandiku la. Kon yooyu yëpp dafa yell ci ki nga xamante ne it daa yéene woor weeru koor te matale ko comme nu ko Yàlla bëggee, muy sàmmanteeg yii ni mel. Kon bu ko defee dañuy tuub ci kàddu yi tey jéggaluwaat bu baax. Lu ci jub rek ci ndimbalu borom bi la, waaye lu ci dëng rek suñu ñàkk a matadi la. Di leen wax ni rek daanaka li ñu indi woon ci ay jumtukaay yi nga xamante dafa aju ci weeru koor fii lañ koy matale. Liñ ciy wax rek mooy lépp loo xamante ni boroom xam-xam yi dañ ko wasaare mu jëm ci weeru koor, boo ko doon topp géej la, waaye dañ ci cof tuuti rek ngir mu mën a nekk ab laaye biir bu yaatu. Kon nag dañuy tuubaat ci kàddu yi tey jéggaluwaat bu baax. Ñu xam ni rek lu ci jub rek ci ndimbalu borom bi la, waaye lu ci dëng rek suñu ñàkk a matadi la. Yàlla nañu Yàlla jéggal te nangul ñu suñu koor te dàqal ñu mbas mi nga xamante ne it daa nekk gàllankoor lool ñun ñii di ay jaamam. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina.